Mohamed Ly. Sama papa tudd Moussa Ly, sama yaay tudd Soxna Faye.
Mouhamed,
J'habite à région de Saint-Louis.
Waa tey ñu gis la nga jógee ci biir kii bi yor sa ordonnance.
Waaw. Waaw.
Est-ce que mën nga ñëw par rapport ak sa arrestation bi ni mu demee?
Waaw, sama arrestation bi daal ci terre bi lañ ma jàppe, buntu terre bi. Maa ngi tox cigarette parce que mosuma dugg ci terre bi. Maa ngi jóge Saint-Louis, ma agsi ba Diamniadio, ma ne xaaral ma dëñ kumpa. Waaw, dugg ci terre bi xool ba xam naka la. Ma ñëw ba ci buntu terre bi jënd billet ticket VIP, ñëw taxaw di tox ci buntu terre bi. Xaw ma woon dañuy tere cigarette, dugguma ci biir terre bi parce que du ma ko def, mag laa, du ma xale. Waaw, je suis né en 1985 à Saint-Louis. Ma ñëw, gars yi jàppe ma ci affaire boobu, yóbbu ma brigade, tàppel ma, yóbbu ma, tëj ma un mois.
Fan lañ la tëjoon?
Fii lañ ma tëjee ci prison, ci 100 mètres lañ ma tëjee fii nii. Fii lañ ma tëjee ci, maa ngi jégalu, ci Rëbës. Ci fii ci tribunal lañ ma attee, tëj ma, yóbbu ma Rëbës. Waaw, ma dugg foofu nekk fa, ñu génne ma comme détenu de confiance, may liggéey employé ci biir kaso bi. Démb bi ma liggéeyee ba ngoon, ma dem ci bureau chef de cour, ma ne ko chef de cour, mu ma naa, ma ne ko xaw ma fi kenn Ndakaaru, dama fi ñëwoon passage pour dem, dama bëggoon nga jàppale ma passe, même bu dee 2000 francs moom ñibbi. Tontu bu ñaaw la ma tontu ni ma génneel sama bureau, dégage. Mu doon lu ma méttitlu. Sénégalais yi di fa dund chambre 11, chambre 12, chambre 13, chambre 14, 15 ba appelant 28, ñu fay dund lu metti. Di fa dund, maanaam dund bu ma fay dund nekk na dund boo xamante ne dund bu doy waar la.
Mën ngaa ñëwaat si dund bi nga fiy dund?
Di paqueté nit ñi. Am na ñoo xam ne dañuy toog ba fajar, seen tànk yi bu ñu génnee le matin di def appel, seen tànk yi day newi. Garde yi di saaga seen ndey guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Defoo defu nga, dañ lay dóor. Am na benn waajoo xamante ni xool dafa jàppanteeg chef de chambre bi ci biir, wax yu sew rek, ñu dugal ko, génne ko ci biti, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba fajar. Big rek moo ci mujj. Li may def ragal ma ko. Bara Dolly moom, entre parenthèse, ma ñëw ci Bara Dolly, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku présentable la, ku xam li muy def la. Bara Dolly deful dara. Ñun xamul lu ñu bëgg. Macky Sall na fi jóge, Sonko toog. Man li may def ragaluma ko. Nañ ma woo ba cour de la Haye. Li may def ragaluma ko. Ñun Ousmane Sonko lañ gëm. Waaw, dañu doyal ci Macky Sall ngir jëmmi Seydina Mohamed. Nañu na Macky Sall may ñu réew mi, ñu saawaay, ñu xool leneen. Ablaye Wade ku gore la. Macky Sall bu gore woon dina bàyyi Ablaye Wade mu dal jàmm ak doomam mu dal jàmm.
Sànq yaa ngi wax Cheikh Abdou Bara Dolly. Gis nga ko foofee mooy fi.
Dama ne la chaque jour ma gis ko, sànq rek la ma romb dugg infirmerie.
Seen condition la nekk moom.
Coona, sonn, dundu souffrance, amul jàmm, mi ngi ñuul kukk. Li may def ragaluma ko. Du ma saaga ndey, du ma def lu bon, du ma wax lu bon, parce que Sénégal lañ nekk. Ku am lu la métti nag war nga ko wax. Man li may def ragaluma ko. Bu leen neexee nañ yónni ay mercenaires ñu rey ma, wala ñu def lu leen neex. Sama diggante ak Yàlla laay wax la ma gis ci biir kaso bi.